Kàddu yi rafet na, mu ngi noonu. Kon ba tey ñoo ngi en direct sur Trace 221 TV. Continuer di wéy di participer seen ay commentaires ci sujet yi nga xam ne fas nañ ko aborder avec grand Jimbori, le grand chroniqueur. Alors grand bi, gis nañ ni ki tey à partir de 9h lañ joxoon convocation kii di Nabou Leye foofu ci tribunal bu Pikine Guédiawaye. D'après les informations yu ñu fi jot a am, que ni Nabou Leye daal di retourner en prison ci kaw Aziz Dabala bi nga xam ne xewoon na en 2024, mois de août 2024. Ñu ñëwoon un petit peu ci wàllu woowu.
Waa, xam nga tey jii nii dañ ni Nabou Leye dafa retourné waat, delluwaat prison. Xam nga tey woowaat nañ ko, déglu ko. Après Modou Lo ñëw fekk ko fa, ñu jël si ko, ñoom ñaar ñu jàkkaarloo. Xam nga kon dañuy wax ni.
Parce qu'il paraît qu'il y a forte tension là-bas.
Waaw, mais Waaw, xam nga dañuy wax ni kon dossier bi am na lu ci bees.
D'après les informations. Am na lu ci bees.
Waaw, parce que xam nga tey bu amee lu ko génnee woon moom, xam nga tey jii nii lan moo ko dugalaat?
Lan moo ko dugalaat?
Ok, xam nga tey génne woon nañ ko ba nit ñi nekk fi di wax ni diw lu ko tax a génn ak nangam nangam ak yooyu. Yaa ngi dégg? Tey nag Yàlla def na, xam nga delluwaat na, du noonu. Léegi nag lii mbir mi mooy ci xel.
Ci xel.
Xel. Affaire bi bi mu commencé ba léegi dafa am ay xel yoo xam ni dañoo àtte dossier bi.
Dafa am ay xel yoo xam ne dañoo àtte
Dañoo àtte dossier. Xam nga justice kenn du ko jiitu, mais sam xel léeg-léeg mu dem ci loo xam ni wax dëgg Yàlla justice defagu ko. Waxaguma ci waxu Nabou Leye de. Tey jii soo amee sa xarit, yow sa xarit bi génn àddina, du noonu, yow ñu liñ la ci war a lan lañ la ci war a laaj bu dee sa xarit la?
Sama xarit génn àdduna.
Luñ la ci war a laaj?
Luñ ma ci war a laaj.
Waaw, liñ la ci war a laaj mooy ndax sa xarit bi mos nga gis ko mu xeexal, ndax dafa amee woon nit bor wala dara. Mais le fait que ñu woola ci ngay werante rek dafa doy waar quoi cim xel.
Moom mën nañ jàpp ne moom la Nabou Leye nekk di def.
Non, xam nga tey ma wax dara. Tey ku ko yërëm da nga koy yërëm ci lii may wax mooy le fait que Modou Lo tey képp ko xam ne nii da ngay jël bakkanu Aziz, waroo laale ak Nabou dara. Du dëgg? Mais le fait que booy bi woo ko ñuy werante, loolu dafa teey xel, dafa teey xel quoi.
Dafa tey xel. Nabou Leye moom lañ convoqué woon foofu ca tribunal.
Waaw, ndax li Modou Lo wax.
Ndax li Modou Lo wax, mais après lañ dem jëli Modou Lo indi ko.
Waaw, ñoom ñaar ñu boole leen.
Ñu boole leen.
Waaw, léegi biñ leen boolee, xam nga tey justice bu la jàppee moo gën fuuf mu jàpp. Xam nga bi mu ko libéré amul liberté totale. Léegi man boo ma ko defoon te aw ma liberté totale, pour man ma des ci kaso bi moo ma gënal.
Pour yow mu des ci kaso bi moo
Moo ma gënal man, waaw. Xam nga lu tax?
Lu tax?
Parce que soo demee jumtukaay yi nga yoroon yëpp da nga koy jëfandikoo. Te yow xam nga tey bu sa crédit jeexee, sa crédit bu jeexee, est-ce que di nga woote?
Non.
Léegi boo jëndee crédit, xam nga da ngay woote. Li la joxale ba ngay woote, est-ce que nekkul di la déglu wala du noonu? Ma ni li la joxale ba ngay woote, est-ce que nekkul di la déglu? Kon yow boo demee boo commencé waat sa activité rek, yaa ngi ci danger quoi, du dëgg?
D'accord.
Mais problème bi mooy Aziz Dabala, ñan ñoo jël bakkanam, ci ban anam lañ ko jëlee? Xam nga lu ma la wax, lan moo tax ñu jël ko? Xanaa am loo jël bakkanu Aziz Dabala. Loolu tey dafa am benn jàngat bu nekk ci biir bu nit yi seetluwul.
Ban jàngat la?
Xam nga tey am na politicien bu fi nekkoon bu jigéen, biñ jëlee bakkanam, waa ji lan la wax? Ne dafa soxla xaalis. Am na ku nekkoon ci télécentre bi Pikine, biñ jëlee bakkanam, kooku dafa ne dafa soxla xaalis. Am na Fulbert Sambou, ay ñooñu noonu ñu fi jóge woon, dañuy gis ni lii kat mbirum politique la ak intérêt, xam nga nangam nangam. Mais jël bi ñu jël bakkanu Aziz tey, buñ koo fi laaj lu tax ñu jël ko, du la ko wax.
Du la ko wax.
Parce que xam nga tey su fekkee bandi la, bandi mu dugg sa kër doon jël, xam nga Aziz boo duggee néegam, télé baa ngi fa, taabal jaa ngi, moom mi ngi fa, xaalis bi mu yoroon a ngi fa, lépp a ngi fa. Gaa yi jël si wuñu loolu lépp. Kon léegi lan lañ fa doon wut?
Dañoo ñëw, xam nga tey bandi bii ñëw jël sa bakkan, léeg-léeg day jël sa portable nga xeex ak moom sa bakkan des, wala muy jël sa bagage nga xeex ak moom sa bakkan des, wala muy jël sa xaalis nga xeex ak moom sa bakkan des. Mais ñii lan lañ doon jël si ba bakkanam des? Parce que ginnaaw bi mu génnee àdduna.
Mën nañ jàpp ni xaalis la, parce que gis nañ Abdou Aziz Dabakh chaque màggal bu jot bëri na ci ay moromam, ay jege ñaale ñoo xam ne moo leen di jox paas.
Non, waaw, xam nga Aziz dafa doon joxe paas. Mais ñoom bi ñu ñëwee jël ko, jëluñu dara foofu.
Waaw, jëluñu dara foofu.
Kon léegi am na lu nekk ci biir lu ñu xamul. Déggoo ma, xam nga tey su ma nit ki boo duggee néegam jël bakkanam, yaa ngi dégg, da ngay wekki télé bi, ñu xam ne télé bi nga bëggoon jël moo tax nga jël bakkanam, wala nga jël bagage yi, ñu xam ne bagage yi ñoo tax ñu jël bakkanam, wala xaalis bu fa newoon nga jël ko, ñu ne lii moo tax nga jël bakkanam. Mais bi ñu ginnaaw bi ñu jëlee bakkanam ba pare, bagage yi amul dara lu fa manqué.
Bien sûr.
Kon gars yi am na lu nekk ci biir lu ñu yëgul.
Am na lu nekk li ci biir lu ñu yëgul.
Waaw, koo fi mës a gis ñu jël bakkanam, buñ ko jëlee ba pare dañ naan diw de dafa am saay-saay su dugg këram doon jël otoom mu xeex ak ñoom, wala doon jël dara foofu xaram mu xeex ak moom. Mais kii dañoo dugg ray ko ba pare dem, jëluñu fa dara, yére yéeg yépp jëluñu fa dara. Kon moo lay wan ni am na lu leen, am na lu tax ñoom ñu ñëw, parce que àddina dara du xew lu xam ni nit xewalu ko, lu yëngu rek am na lu ko yëngal.
Lu ko yëngal, waaw.
Mais kon Aziz Aziz dañuy jàpp ni foofu dafa yëngu te dara yëngalu ko quoi.
Lu yëngu lu ne am na lu ko yëngal. Dara yëngalu ko waaye.
Waxal rek. Parce que ñun dañoo war a xam nga benn sénégalais bu ci nekk dafa war a jàpp ci boppam mu ne waa man Aziz Dabala am na ñu fa dugg jël bakkanam ba pare jëluñu daara foofu. Léegi bakkanam kese kese kese, lu tax ñu soxla ko? Lan moo tax ñu soxla bakkanam? Lan?
Lan moo tax ñu soxla?
Ba pare tey ku ci nekk daa nga ko seetaan télé mu fecc mu neex la. Léegi clipam génn nga yàkkamtee seetaan clip bi, boo demee ba bëggatoo ko gis ci clip bi, yow yomal xiyaam nga ko bëgg a gis. Lan moo ko waral?
Ah, moom ñu bokk ak showbiz bi, ñu bokk ak doon fecc Nabou Leye ànd à ce qui paraît aussi, d'après ci information ñu jot a gis sur les toiles, Aziz bokk nañu ci jàggal Nabou fecc.
Waa kay, mais ma ne xam nga tey Aziz bu dee waxtaan nga ci loolu daan ni kan moo war a jël bakkanam.
Moo inspiré Nabou Waaw.
Aziz yorul xaalis, yorul oto, yorul ay immeuble, yorul dara. Kon talent rek la amoon. Kon ku talent bi concerné, est-ce que amuñu droit werante kook yow?
Que talent bi concerné, est-ce que amuñu droit?
Talent bi mu yore moom. Ku amul talent boobu te ngeen bokk milieu bi, xam nga mun ngeen soxorante, mu nekk ay affaire bañanteeg yooyu, du dëgg. Kooku sax mun nañ wax at least waaw ñoo ndax ñooñu defuñu ko lii. Mais problème bi mooy moom bi muy dund mu ngi xarit yu bari, mais bi mu dee amul xarit.
Ba mu dee amul xarit.
Kan mooy xaritam?
Mais bëri na, dinaa ci ñëw un petit peu ci.
Non, xam nga benn Samba Nguer nga fi gis mu génn di wax. Keneen koo xam nekkatu fi waxul waxam. Du dëgg. Léegi kooku ay mbiram day naqaree li jën, du dëgg. Ku xam ni appartement bi da daan fees dell ay nit ñuy lekk di naan di galayaaba di def lu leen neex, tey kooku dëddu, yéen ñëpp ngeen demandoo seen yoon quoi, bàyyi ko vide, du dëgg. Affaire am dafa xaw a doy waar. Ba pare ba xanam biñ jël gars yi, buñ doon laaj tey dañ naan jël ko pour lan?
Jël bakkane Aziz Dabala.
Pour lan? Ba pare Modou Lo, est-ce que xam nga mi ngi ci lim war a nekk?
Modou Lo mu ngi Rëbës.
Waaw, ma ne li mu xam nga tey yow mi ñu jël dugal la kaso, bu la neexee nga am ay version yu bari.
Bien sûr.
Mais gisoo convocation, ki convoqué moo amul droit wax ñaari wax, mais kiñ convoqué am na droit di wax wax yu bari. Mais kii àtte moom dina xam lan moo ci jaadu. Léegi biñ ko njëkkee yóbbu gendarmerie, li mu waxoon, li mu wax police, li mu wax tribunal nekkul benn.
Ça fait diamétralement opposé quand même.
Léegi mu toog ba un an doog a génnee lii. Ba pare lu ci gën a garaaw mooy ndekete kon Sénégal am na ñu xam ni da xam nga tey dama naan la dama am chantier maçon, ñëwal ma fay la chantier bi nga liggéeyal ma. Am naa chantier menuisier, am naa chantier tailleur, am naa chantier meneebar, yépp ma fay la.
Mais chantier yi demal jëlal ma bakkanu nit, kon chantier boobu am na. Ba ngay werante naan 2 millions lañ ma waroon jox, jox ma 500 000.
Moo jaaxal. C'est la question qui se pose.
Ban ba bakkan boo xam ni yow mun nga ko jël ci 2 millions. Kon damay jàpp ni kon moom, exemple laa wax, buñ ko joxoon 2 millions kenn du ko yëg daal. 2 millions nga tëdd 20 ans.
Dëgg-dëgg.
Waxal. Léegi loolu bu amee nit ki 2 millions mu àttan cee tëdd 20 ans. Du dëgg. Nit soxla xaalis rey ku jigéen fii nangam nangam yooyu di am. Est-ce que jotul pour askan bi jóg régler xale yi ñu am tamit, jéem leen jàppale, recadrer leen, jëmale leen ci beneen boor bu bokkul ak anam bii? Parce que anam bi boo yi nekk, su fekkee jëlewuñ leen fa, pour man est-ce que jël bakkan yi dina arrêté?
Dëgg-dëgg.
Parce que ku xam ne xamul ci boppam ne moom war na mën a am ay milliards, mu jël dundam yépp, mu jël 20 ans jaaye ko 2 millions, est-ce que kooku mi ngi nekk?
Est-ce que kooku mu ngi nekk?
Mi ngi nekk.
Loolu am na.
Waxal rek.
Am na solo, dëgg la.
Waaw.
Mais damay ñëw ci Nabou Leye ba tey, parce que gis nañu à ce qui paraît ko ci d'après image yu ñu gis ba muy ñëw, Nabou Leye mel ni mbir mi am na lu mu yëgoon ci yaramam, ñëw ak seen game vraiment. Naka nga ko jàngatee d'après yow? Ndax amoon nga yaakaar que ni tey Nabou Leye bu ñëwoon du delluwaat?
Non, xam nga tey femme bi, dama lay wax benn affaire. Ku jëloon palaasu femme bi, xam ni vraiment am na lu metti lu muy dund, parce que xam nga lu tax? Ku xam ni mook moom la woon xale ba nekk mag, kooku moo dem, moom ñu ko ciy joxoñ ba baaraamu tuuma. Léegi loolu kay doy na pression, amul leneen.
Dëgg la.
Waxal rek.
Macha Allah.
Mais man bu doon man la, man ma bokk ci, parce que moom dafa am loo xam ni jafe na pour nit am ko fi. Kuñ tudd Waaw, kuñ tuddoon ci mbirum crime yu demee ni nga dem ba àgg nga génnaat, nga génn ba pare dem libre, du dëgg?
Moom Nabou Leye.
Après delluwaat, du dëgg? Léegi man bu doon man la te dañ ma cee dugal te bokk ma ci, bu ma génnee du ma xaar, damay démarcher ñi ma ci dugal pour plainte leen, mais du ma toog di xaar.
Kon jàpp nañu Nabou Leye bañ ko libéré ba léegi deful benn réaction.
Pour man dafa toog di xaar rek. Dafa toog di xaar rek. Léegi boo toogee di xaar, Modou Lo moo réactionné ñu moom, pour man deful benn réaction, du dëgg? Loolu mooy affaire bi.
Loolu mooy affaire.
Comme ça.
Mu ngi noonu. Gis nañu aussi avant-hier ki nga xam ne moo di l'artiste Tarba Mbaye, moom jot nañ kaa convoqué fi nga xam ne moo di division des investigations criminelles foofu ci DIC, ki nga xam ne moo di Tarba Mbaye, mais jotuñ ko entendre. Jàpp nañ ne balaa ñoo entendre ki nga xam ne moo di Tarba Mbaye, mënees nañ ko nañ déglu ki nga xam ne moo di Nabou Leye. Kon donc xel mën na ñaaw que ni Tarba Mbaye tamit, est-ce que lu takkal Nabou Leye ba mu delluwaat ki nga xam ne moo di Modou Lo, d'après réaction bu mu am ak Nabou Leye foofu ca tribunal? Jimbori, ndax gisoo ni Tarba Mbaye tamit mu ngi ci danger?
Non, xam nga man ku nekk ci danger kooku justice moo koy wax. Mais man Tarba daal li ma jàpp ni moom moo ko ci mën a génnee, heure crime bi muy am, ñu laaj la fan nga newoon, nga ne tel fii laa nekkoon, te fu nga nekkoon am ay seede. Loolu moo la ci mën a génne moom.
Moom Tarba Mbaye.
Loolu laa jàpp. Fan nga nekkoon fii te nga nekk foofu nag, parce que léeg-léeg gis nga tey justice bi fi nekk nii, luñ la laaj ñoom xam nañ ko. Mun nga ñëw ñu laaj la ndax xam nga Jimbori, yow nga ni xamoo xaw ma ko. Xam nga lu ma la wax? Fekk ñoom xam nañ ne xam nga ko.
Bien sûr, suñu justice Sénégal.
Du dëgg.
Ay.
Non, xoola bi fi jëmtukaay amul. Am na crime bu fi amoon, affaire Babacar Seye. Biñ ko defee suba balaa ngoon jàpp nañ leen, te boobu yii yëpp amul. Kon bu demee ba amaat système numérique bi am nii, nga xam ne kenn ku nekk am na portable, sa jour bi, jour bu nekk mun ngaa identifier xool fan la newoon. Kon defe naa ni loolu moom kuy dem ci kanamu justice di lay nii sax da ngay rusloo sa bopp.
Bien sûr.
Du dëgg? Loolu mooy affaire bi quoi, wax dëgg Yàlla, waaw.
Macha Allah.
Waaw.
Loolu am na solo. Jimbori indi na ci ay éclaircissement ci côté ki nga xam ne moo di Tarba Mbaye, l'artiste Tarba Mbaye. Moom jotu woon, naroon naa tëgg le 24 bi nga xam ne fay 24 décembre bi ñuy nekk tey foofu ci France, mais jotul woon dem ci ak polémique bi nga xam ne xewoon na, mais jotuñ ko woon entendre. Jot nañ ni mën nañ jàppale que ni.
En tout cas lenn moom dinaa la ko wax. Su fekkee li ñuy gam-gam lee nii dëgg la, lu ñaaw dootul ñaaw ba gën a ñaaw lii. Bu dee am na, xam nga, ñaanuñu Yàlla nag mu am. Mais ñoom ñëpp fi ñu féete waaj, fi ñu féete Aziz Dabala, ah, Yàlla bu li ñuy xalaat am daal. Loolu moom xam naa ko ci, wax dëgg Yàlla.
Macha Allah, loolu am na solo. Jimbori, d'après les éclaircissements ki nga xam ne moo di Nabou Leye, ginnaaw bu ñu ko convoqué foofu ci tribunal bu Pikine, jot na delluwaat fi nga xam ne foofu la jóge woon gannaaw bu ñu ko defoon mandat de dépôt ba mu libre. Actuellement nag Nabou Leye mu ngi camp pénal. Li demel nag bokk na ci ay intercation moom kii ak ki nga xam ne moo di Modou Lo. Modou Lo lañ mujjee extraire, mu ñëw foofee ca tribunal. Ni demel nag si lañ soog a jël ki nga xam ne moo di Nabou Leye. Mais à tout moment rek nu mu mënti demee, ki nga xam ne moo di Tarba Mbaye bokk na tamit ci kaay bi li mel parce que.